Duñ ci duñu yeb jigéen ñi bala ñuy dugg seen néegu sëy. Mag ñi kat ñoo yey. Xale yi xaaratuñ ku leen yëpp.
Mokkal nañ baax.
Dañuy mokkal balaa ñu leen di may. Loolu tax mag ñi tàyyi wax. Nit ñaan toog di la yeb bala ngay dugg. Mooy ki ne tekk loo xam ne xamul bu ñu boxam, xamul bu ñu bojj, xamul bu ñu tey. Waaye boo raatalee, raatale, raatale, raatale balaa ñu lay maye, lu la mag ñi waxati doom. Moo tax toog sa lupp ndey ba yàpp la jot, ñu yàpp la. Digal la defal nii, tegal fi sa tànk, bàyyi lii. Rose, soxna Rose, looloo tax mag ñi tàyyi ci wax ji, ndax xale yi seen bopp ñoo koy asaaloo asa bomb bi avant ñu dugg ci néegu sëy. Loolu aussi mooy dëgg, ndax waxtaan dëgg ci la. Mais li ma bëgg a wax mooy, da nga laajtee sànq polygamie. Comme ni nga ko définir ah.
Oui.
Moo di góor bu am soxna yu bëri. Sànq soxna Rose wax waxi consentement. Daa di moom jàpp ne effectivement elle a raison. Dès l'instant que yow sa xët xët ak sa mer ak sa xumbal yëpp pour dëkk takku dënn rek la, li nga wax sa gëmoo ko. Bu la joxee takku dënn rek mu mel ne du woon yow. Dafay am. Mais ki ko bañ xaarul takku dënn, xaarul oto, xaarul or, xaarul dara. Munuma wujjee, bugguma ko, dem naa sama yoon.
Dëgg la.
Mais xam nga le débat fan la nekk? Le vrai débat se situe boo amee borom kër, ngeen ànd dem certificat de mariage di ko signer, mu signer polygamie, mu signer polygamie à gauche, nga signer polygamie à droite. Foofu la consentement commencé. Bala ngeen di génn mairie rek, yow nangul nga ko yow polygamie. Mooy koo xam ne signé naa pour am jabar yu bëri, mu signé à gauche, nga signé à droite, ngeen ànd lëngoo continuer seen lune de miel.
D'accord na.
Ah.
Dëgg la.
Merci beaucoup Rose. N'est-ce pas?
Oui.
Su ngeen defee ñaar, ñetti, ñeenti at.
Man d'accord ma, mais naa ci ñëw.
Non, man waxuma pour nga d'accord de. Waxuma pour nga d'accord. Sama gis-gis laay joxe.
Waaw.
Ngeen def ñaar, ñetti, ñeenti at. Mu takk soxna, nga ne ko takkal nga ma, takkalu la. Yéegaloo, tëraloo, sanguloo, fóotalaloo, nu mu tuddati, toggaloo, dampuloo, fajuloo, dëkkaloo, dëkkuwoo, bootoo, yéen woo, noonu la ko takkale. Takkalu la ko, boppam la ko takkal. Moom bi def fi ñaari fan mu neex, mu dem fee def ñaari fan mu gën a neex. Yaa ngi may dégg? Beneen bi ci topp mooy coow li ngay dégg ci polygamie yëpp, man damay wax ne 90% jigéen ñi la. Et je m'explique. Li tax loolu, 10% yi moom laay jox ci góor ñi nga xam ne énuméré leen sànq. Ndax soxna Fatou wax na ko. Dama ko yàgg wax man aussi. Danga koy mët ñetti yoon. Danga koy mët ci bopp, mooy caractère bi nga doon wax. Danga koy mët ci poos, ba ñaari say ñaari kër dara du fa manqué. Danga koy mët ci kàntan, ba kenn du la ne fii du nelawukaay. Ñett yooyu c'est fondamental. Benn boo ci manqué rek mën a goo am ay soxna. Mooy condition yi nga doon wax yow. Parce que takk soxna dafa am ay conditions. Takk leen ñaar, ñett ñi ba ñeent. Waaye loolu la Yàlla wax. Waaye boobu nag mooy mët ko ci bopp. Ba doo dem kër, ba doo dem kër soxna Faatu amee fa soxna Rose, boo ñëw kër soxna Rose amee fa soxna Faama. Mat la, kooku moom la ñuy wax la maturité masculine. Beneen bi ci topp mooy mën ko sa poos yow. Ba foo dem kenn du fa jàmbat du loo xam ne ni def nga ko fee te defoo ko fii. Beneen bi ci topp mooy kàttan bi. Ndax bu la Yàlla wërsëgalee ñaar, ñetti ba ñeenti soxla, ñeenteel bi jàpp ne moom heure boo ñëwee nelawukaay nga ko bëgg a def, problème lay am, parce que fii du nelawukaay. Du la rayee ca àll ba nga ñëw fii di ko fi nelawee. Donc boo ko mënul bàyyil, ñett yii ma digal góor ñi ko ci mënul bàyyil. Pourquoi ma wax maintenant que ne 80% man jigéen ñi laay jox coow li ci am yëpp. Wax naa la sànq benn. Ànd ak yow dem nga signé polygamie, ma ne tekk nga takk jabar, man la pourquoi? Pourquoi signé woon naa il y a 4 ans de polygamie.
Dëgg la.
Ba ma ko signé, nga waroon nga fi waruloon fanaan yow, ñu xam ne buggoo ko. Muy benn. Beneen bi ci topp mooy damay dégg jigéen ñi di xeex ci les droits de la femme. Tey jii bu góor okkee jigéen rek, nga gis leen ñoom ñëpp ñu tax dajaloo ci bopp koñ bi. Il l'a brutalisé. Waaw, suturaalu ko, da koy toroxal. Oui, ok, d'accord.
Je suis d'accord avec vous.
Parce que waaw.
Mais droit bi aaw bi am mooy droit au mariage. Mais ki ñu takk quatrième femme, noonu la amee droit aussi am jëkkër moom. Au nom de quoi yow en tant que jabar, en tant que jigéen, nga respecté yow droit au mariage ba nekk aaw, ba nekk ñaareel, ba nekk ñetteel? Waaw, yow xañ yow ñeenteel bi moom soo droit au mariage. Xanaa droit yi ngeen di xeex pour seen du jigéen ñi, xanaa loolu bokku ci droit au mariage? Ki ñu takk mu nekk quatrième femme, elle a droit au mariage. Beneen bi ci topp mooy toujours ci la responsabilité, moo di jigéen ci boppam dafay nekk ci néegu sëyam. D'abord, xam nga dañuy faral di wax ci àdduna ku ñemee dañ laa déey. Ñun Yàllaa ñu déey, ñun ñu am droit am ñeenti soxna. Wax na ko sànq, liñ ci remarqué mooy mën ko def ko sax taxutul nga mucc. Góor mën na boppam takk ña aawo, takk ñaareel, takk ñetteel, ku ci nekk mu jox la kër, defal la teraanga, suturaal la, may la lépp loo xam ne maanaam teral la nu ñuy teralee jabar soxna, te taxul nga am jàmm. Kon affaire bi lan la? Est-ce que réellement mbëggeel la wala leneen la? Soxna Fatou laaj sànq ne il est impossible ba jox sax xaritu naaram bu ne ko ba jox ma exemple yi ba mu des ak naar, affaire naar moom ba ma wax jox cet exemple ñoom, parce que boo ma waxee ne ma est-ce que mën nga bëgg mën xol mën na bëgg ñaar?
Mën na nekk, waaw.
Loolu question boobu la soxna Fatou posé. Waaw, boo amee ñeent doom, doo bëgg ñeent doom yëpp?
Déedéet, am nga ci préféré.
Oui, préféré. Mais da ngay bëgg ñëpp ndax yaa leen jur. Xool lu ne xaj na ci.
Bokkul ci mbëggeel jigéen ak góor.
Waaw, mbëgg xanaa du mbëggeel rek.
Déedéet, mbëggeel yi dafa wute.
Ba
Mbëggeel.
Mais bi ngay bëgg sa jabar ak say njaboot.
préféré amee rek ba préféré amee la wute, la différence am.
Waaw, différence day am. Yére yi nga moom sax te seen armoire am na boo xam ne heure bu la nee président dañuy recevoir moom ngay xëcc.
Kon nag Prospère, tu te contredis parce que y a une différence alors.
Non, comprendre non. Mbëggeel la, non, contredire ma. Dama ne il y a une préférence ne veut pas dire que bëgguloo keneen kii.
Ah si, bien sûr, tu te
Je dis que mbëggeel bi mën naa nekk.
Mais kii moo la gënal.
Waaw, moom non, moom ma gën a bëgg. Waaw, gën koo bëgg taxu na bañ kii. Loolu laay wax de, dégg lu baax li may wax.
Waaye am na.
Engagement ku góor ki la.
Mais war a gën a bëgg war
Ma ne foofu engagement ku góor ki la, parce que xam na li ko Yàlla wax.
Waaw, moom laa wax, c'est-à-dire.
Li ko kenn mënu koo dindi.
Sama soxna yi
Gën a bëgg dafa
Su munul yemale.
sama soxna yi sànq ya sa bopp. Yaa def allusion ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam. Ku ne xam na ne am na jamono amoon na bari noonu soxla. Waaye dinaan ay diwa ma gënal, diw laa gën a bëgg. Cela gën a bëgg superlatif de supériorité la. Taxul ne damaa bañ ñeneen ñi.
Waaye kër ga daan na yëngu léeg-léeg.
Waaw, non, loolu yëngu asamaan sax dënnu sax, asamaan sax day yëngu.
Ah, ba kër ga daan na
Asamaan sax day yëngu. Donc yëngu ak àdduna ñoo mën a ànd. Beneen bi may wax responsabilité mooy, xam nga man wax naa la sànq loolu. Beneen bi mooy Madame Diop, naka laay mën a taale ñëwee di la seet yow, di la labat, nëbbu ma ne am naa aawo, nga ne amul problème.
Daan na yëngu de.
Nëbbu ma ne am naa ñetti jabar, ñaari jabar, nga ne ma ok, ànd ak man restaurant, ànd ak man sortie, ànd ak man doxantu, ànd ak man jël brise, ànd ak man fu la neex. Jamono bi ngay ànd ak man, xam nga ne jëkkëri jàmbur la nga àndal, mu bàyyi ñaari soxna kër ga ak i doom, nga ne pat pataaral. Lan moo gën a garaaw loolu? Ànd ak Prospère wala nga ànd ak Massamba wala nga ànd ak Père wala nga ànd ak Mouhamed, ànd ak moom dem toog restaurant, jox leen carte ngeen commandé, jàkkaarloo di ne koy ci seet di làkk ay français, te mu leer na kii ma jàkkaarloo jëkkëri jàmbur la boo xam ne bàyyi na ñaari soxna këram, ma nga fa ak ay doomam. Donc capacité bi mu am ba jàkkaarloog man, su ma takkee dina am capacité takk ñeenteel jàkkaarloog moom restaurant.
C'est vrai.
Yow yaa ngi doon gis yow ne sa jëkkër takk na wujju ba nga la takkalee ñeenteel, waaye yow ba ngay doon ba ngay ak yow pour nekk ñetteel, xam nga ne kii capable na bàyyi ñaari soxna ki doom, ànd ak man ñii restaurant, jàkkaarloog man ñii reer.
Li nga may wax la.
Lim lay wax la. Nga di ko nangu la.
Déedéet. Bu ñëwee ne ma.
Boo nanguloo doo dugg.
Déedéet, bu ñëwee ne ma.
Waaw.
Dund ma.
Waaw.
Sama jàmm yaa ko yore.
Waaw.
Comprendre nga?
Waaw.
Ñëw ne ma dund ma, sama jàmm yaa ko yore.
Waaw.
Fële dañ may fitnaal.
Waaw.
Dama foogoon sax ne sama ñaareel dana ma dalal, waaye nekkete dama am ay nattu jabar.
Waxul dëgg de.
Dëgg la, man nag ma gis ne war naa laa mën a dalal at bëgg a dugg. At bëgg a sëy.
Waaw.
Pas bëgg a dugg sax, bëgg a sëy te Yàlla rek tax.
Waaw, li nga njëkk a wax nga gëm, bëgg dugg.
Ku wax fee.
Waa léegi lii ma wax nii, boo ma dalalee, boo ma gëmloowee dara.
Kenn
Maa ngi ñëw.
Nu may def?
Maa ngi ñëw, fa laa jëm si.
Waxul dëgg de.
Soxna Fatou wax na ko sànq.
Waxul dëgg de.
Te foofu laa d'accord ak moom.
Muy lan?
Góor gu la fréquenté, yor ay jabaram, bàyyil mu dem, du góor gu baax. Boo dee nit yow, war ngaa tiit ci ki jàkkaarloog yow.
Dëgg la.
Man su ma ñëwee, soxna Faama di la labat, soxna Faatooy sama aaw, ma yàq ko lu mel ni xeme. Tourné soxna Rose mooy sama ñaareel, ma yàq ko lu mel ni xeme. Yow, comme ni nga wax, boo bañul dugg par la force, war a tey ci samay mbir, ndax dinaa takk ñeenteel amee la fa yow. Loolu mooy dëgg. Moo tax j'en viens encore à la responsabilité des femmes.
Tout à fait.
Tu comprends?
Je rejoins.
Exactement. Donc coow lu yëpp loolu la. Ñàkk nangul ne kii ñu fi indi kat, indi wuñ ko pour man. Kii ñu fi indi kat, jigéen la comme man, am droit am jëkkër, am droit ami doom, n'est-ce pas? Man nangul ko loolu,